Waxee ni ki sànq Mansour, dégg nañu ko, ñu ngi fexe daal ba gën a dëgëral wàllub genre.
Genre da kenn xamul lan la. Yàlla daal góor la bind ak jigéen. Ñun nag ñoo créé lu kenn xamul lan la. Ya ayyuha naas, inna xalaqnaakum min dakari wa unsa wa jaalnaakum shuuba wal xabaila li taarafu. Ñun daal loolu la ñuy jàng. Dama bind góor ak jigéen, def leen ay famille ki xeet ki peuple pour ngeen xàmmente. Yàlla itam ba muy bind, bindul genre. Daa bind maam Aadama muy góor, mu bind maam Awa muy jigéen. Lu ci nekk itam Yàlla ni da ko bind mu nekk ñaar. Garab ak ni ñuy sëyee pour am doom, gàncax gu ci nekk am na nu ñuy jokkoo pour sëy. Bukki bu góor, bukki bu jigéen lay sëyal. Gaynde bu góor, gaynde bu jigéen lay sëyal. Boo amee pièce dañ ciy def sexe M wala F. Waaye léegi nag sexe boo xam ne dañu bàyyi noonu mu vide rek. Ah, man de gisoo ko moom ku judd nekk genre. Ku judd daal sa sexe moom dina définir li nga doon. Di nga nekk góor wala nga nekk jigéen. Bu ñu mënee créer nag ñoom genre mooy lu kenn xamul, ñu créer lu kenn xamul. Mais ñun ba suñu jon Yàlla tey, li ñu gis Yàlla muy bind wax ñu ko mooy góor la bind ak jigéen. Góor di sëy ak jigéen pour doom juddu, askan wi yokk, peuple bi yokk. Lan mooy promouvoir genre? Loolu mu tudd? Yow dangaa ñuul, am na ku weex, am na ku xonq, am na ku mel naneen, am na ku gàtt, am na xeet yoon dañu njool. Yàlla moo binde noonu, kenn amu ci pexe. Te kenn ku ne fa ngay juddoo, ci environnement ba ngay juddoo la Yàlla def nga adopté wu ak moom ngir mën faa nekk, nekk bu yàgg, mën a dund dund bu dal, dund bu ànd ak programme la de boo xamante ni bi am nañu ne ci ginnaaw financé ko lool. Yooyu mënta ñàkk, activité genre yooyu mënta ñàkk. Mosoon naa ko fi wax Omar Youm bi ñuy defar permis boobu mu nekk ministre bi yor wàllu transport, ni permis dañ ci éviter def ci góor jigéen. Man kii, man ne kii am permis bi moom góor lay doon faaw wala mu nekk jigéen force. Permis moom ki ngay am da ngay nekk góor baa nga nekk jigéen. Yàlla mi bind itam bindagul mukk genre, góor rek la bind wala mu bind jigéen. Bu la Yàlla bindee nga nekk góor nag, nga soppi sa bopp jigéen, loolu yow la engagé. Mais boo soppee sa bopp la nga doon itam, doo dund ak loolu ci kaw suuf lu ëpp 50 at. Après mu jeex nga dem. Bu fekkee nag am na ñoo xam ne gëmuñu dekki wala gëmuñu waat, gëmuñu Yàlla, loolu itam la leen la. Mais daal li wéetoo mooy genre man gëw ma existence am. Parce que bu ñu juddoo ba léegi kenn juddu, kenn gisul ku juddu amul indaale sexe genre, sexe masculin wala jigéen rek. Masculin wala féminin, mais sexe genre nañ ma woon sexe genre nu mu tudd. Amul.
Ñoom ci seen gis-gis mooy maanaam fexe ba tollante góor ak jigéen ci liggéey ak ci lépp lu ñuy xaloo xam ne day dafa am ay naal.
Ci Ci forme.
Waaw, ci fu waaw. Waaw, ci forme.
Mais fond bi waxuñu lan la de.
Ci forme, ci liggéey ak tamit ci li nga xam ne mooy yenn pouvoir yi ñuy jox, parce que dañoo jàpp ni que société bi góor ñi maanaam ñooy féete kaw, jigéen ñi nekk ci suuf. Waaye léeg-léeg dañuy bëgg a jox jigéen ñi tamit warma gi nga xam ne moom la ñu yellool, parce que léeg-léeg jigéen dina jàng ba am xam-xam ni ko góor gi amee. Léeg-léeg dañuy bëgg nag léeg-léeg ñu leen di tollante. Même ci biir sëy gi sax aussi tamit genre am na. Dafa di fa loo xam ne équilibre la ci diggante góor ak jigéen, moo xam ci liggéey lay doon, moo xam ci ay devoir, moo xam ci ay droit, wala moo xam ci ay loo xam ne la lu ñu bokk. Donc maanaam fexe rek ba góor du nekk ci kaw jigéen di ko noot. Moo ñoom noonu lañ gis-gis boobu la ñu am ci li nga xam ne moom la ñuy waxtaanee nii.
Te mënuñu ko woowee dara lu dul genre.
Waaw, mooy genre moo xam ne loo xam ne yow ak sa soxna sax day léeg-léeg da ngeen di nekkante ci même kii, ci même endroit, même ci même niveau, ngeen tollante ci même niveau. C'est-à-dire que dañuy jàpp ne que góor ñi dañoo yàgg di toroxal jigéen ñi, mais dafa jot léegi góor ñi tamit jox àpp jigéen ñi, parce que jigéen ñi tamit am nañu xel ni ñun mën jàng car macha Allah ba pare am tamit pas-pas. Léegi nag ñu looloo tax ñuy naan il faut que ñu def l'apologie du genre, mooy fexe ba jigéen ñi tamit am li nga xam ne mooy seen worma.
Mu ngoog, ñu wax nag ci wàllub tàggat yaram ak génn sélecteur sélectionneur bu gaynde yi mu di Aliou Cissé ci jàkkaarloom ak taskatu xibaar yi, ginnaaw bi mu jaalee ñi nga xamante ne dañu ñàkk seen doom ci lakk bi amoon ci Tiwaawan. Mu ñëw nag ci match bi war a dox ci diggante gaynde Sénégal ak Bénin, mooy xam ne ni groupe bi mat nañu, Sadio Mané képp moom moo des te dina ñëw. Mu dellu si itam ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñëw bees, ñu ond ci ak moom.
Konte yi nga xam ne soxna yi dañ koy jàng.
Jaal vraiment famille yi nga xam ne perte nañu seeni doom ci lakk-lakk bu fii ci Tivaouane.
Di leen wax ni que naqar bi ñu ngi koy partagé ak ñoom. Voilà, de joueurs yëpp ñëw nañu à part Sadio Mané bu manqué. Am ci équipe bi tamit, ci groupe bi, ñetti joueurs yoo xam ne ay xale nañu. Kenn ki tudd Iliman Ndiaye, ñaareel bi tudd Alpha Diounkou, keneen ki Demba Seck. Demba Seck nag mu nekk xale boo xam ne Torino lay jouer, excentré lay jouer, mën na jouer excentré gauche, mën na jouer excentré droit. Mu nekk ay xale yoo xam ne tamit yaakaar woon nañ ni que jot nañu indi leen ci équipe bi pour que justement ñu mën a évoluer ci yeneen ak yeneen joueurs yoo xam ne ñoo leen gën a expérimenté.
Aliou Cissé kon moom itam dellu si na ci cas bu Boubacar Kamara mi am ñaari nationalité te préféré wul ñëw ci réewub Sénégal. Aliou Cissé xam na ni fédération bi ak direction technique bi def nañu seen liggéey. Boubacar Kamara moom moo taamu dem football ci équipe bu France. Ñu déglu ko ba tey.
Boubacar Kamara, bu ñu ma laajee est-ce que liggéey nañ ci dossier bi, ma ne waaw, liggéey nañ ci dossier bi comme ni ñu liggéeyee ci dossier ñoom Kalidou Koulibaly, comme ni ñu liggéeyee ci dossier ñoom Alfred Gomis, ñoom Bouna Sarr. Est-ce que wax naa ak Boubacar Camara ci téléphone? Ma ne déedéet, waxuma ak Boubacar Camara ci téléphone. Léegi nag wax bi yëpp mooy que Boubacar Camara dafa def choix am. Waaw, Sénégalais yëpp noonu lañ ko war a xamee. Dafa def choix am. Xale boo xam ne la France la juddoo, mu def choix jouer ak France. Est-ce que Sénégal mënoon na ko jël? Waaw, mënoon nañ ko jël, mais moom moo décidé dem jouer ak France. Kon ñu ngi koy ñaanal vraiment jàmm, parce que doomu réew mi la tamit, te bu paree carrière ren tam, saa su fi bëggee ñëw tamit dinañ ko dalal bu baax a baax. Ñu ngi koy ñaanal jàmm ak salaam.
Ñu dem seen rubrique seen xalaat.
Salaamaaleykum mbokki D-Média, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di nuyu seen kilifa président Bougane, di ko ñaanal jàmm ak yeggale. Bëggoon a joxe sama xalaat rek si diggante suñ diggante jaaykat yi, rawet na ñun ambulant maan yi ak maire yu bees yi. Maire yu bees sonal nañu ambulant maan yi. Maire yi Caaroy Géej, démb ci suba, ci démb ci dimanche yi la xëy suba, fépp ambulant nekkoon ci biir Caaroy Géej, li ko commencé Yaraax daanaka borom pensi ka mbaaw, fu foofu ambulant nekkoon, maire bi yebal na ay blessure am ñu dajj ko, yàq bagage jaaykat yi te jox leen dara. Ay waaye nañu respecté ñun ambulant maan ci dëkk bi lañ bokk. Suñu waa dëkk yi, waa Saalum yi, waa Bawal yi nekk dëkk ba, xam leen ne leen suñ maire yi ñu faloon nii ci élection yi teg nañu pression ñun jaaykat yi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah waa D-Média. Waaw, fii de mooy diggante Kër Birane Xoroja ak Passy. Fii booy waaj asi Passy la. Waaw, tata bii nii am na nawet yi ñu passé yële si hôpitalu Kër Birane Xoroja, benn waay bu ñu doon jàllale Passy, bi mu ñëwee ba fii nii oto bi ngiro. Waaw, wala diggante Kër Birane Xoroja ba Cëli Josong, fekkee daal mën nga ñu ko defar raaraan, nga defar ñu ko raaraan, soxla nañ ko trop. Kër Birane Xoroja itam soxla na courant. Yooyu yëpp amaguñ ci dara, te hôpital bi nga xamante ne moo gën a mag si commune Niassène, hôpital bi Kër Birane Xoroja la nekk, te dëkk yi wër Kër Birane Xoroja yëpp am nañu courant. Kër Birane Xoroja daal moom dafa mel ni bokkuñu Sénégal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen waa Zik FM, man Moussa Sylla maa leen di nuyu. Gis nga affaire yi incendie yi nga xamee ne nii moo xew ci Sénégal, ñu di ko tudd ci affaire marché yi, di ko tudd ci hôpitaux yi. Câble relance yi ñuy jënd de ci quincaillerie, di ko jënd ay 1500 ki 2000 francs. Nañu xool paquet yi. Câble relance yi ñuy jënd ay 1500 ki 2000 francs baaxul. Jënd câble boo xam ne mat na 10 mètres nga di ko jënd 1500, xam nga ne la nga jënd baaxul. Nit ñi nañuy xoolaat câble relance yi, parce que câble relance boo branché mu tàng jër. Bari na ci câble yoo xam ne actuellement ñooy lakk marché yi, ñooy lakk hôpitaux yi. Sénégal nag du ñu xoolaat, dañuy wax rek loolu, nañ ko moytu tey xool câble relance yi. Jërëjëf, jàmm ak jàmm.
Ngoog, jërëjëf, di leen di jaajëfal bu baax a baax. Yéen itam mën ngeen def ni ñoom, ngeen yónnee ñu seen ay vidéo ci WhatsApp groupe des médias. Jaajëfal El Hadji Mansour Diop ak Léopold Tomba ak yéen ñu doon seetaan ci Sen TV, doon ñu déglu ci Zik FM. Dig daje bi ëllëg la, incha Allah.